Di ñaan Yàlla rek dugg ceek bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbi alamin. Dina delloo kàddu gi incha Allah ba ci kanam, bàyyi la nga wéyal ak say invité.
Inch'Allah. Alors premier jour weeru koor bi, comme noo leen ko xamee, dafa tombé dimanche et ci Sen TV ku ne dimanche wax gis-gis. Donc équipe gis-gis, Safia Diatta, Père Mbaye Ngone dinañu fi teew. En attendant Safia duñu rejoindre ak équipe am, dañuy dalal Père Mbaye Ngone. Père, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Khady Colonel, ñu ngi lay fay, di la gërëm, di la sant, di ñaan jàmm, di ko ñaan réew mi yëpp, di ñaan tamit ñi nga xam ne daaw ñoom nan daan toogal. Gis nga ku ci mel ne ñoom Ndey Dimen Ndaw, ñoom ñëpp xale yi ñu ngi fi, macha Allah, ñoom Mohamed Mbaye ak Fatima, ñoom ñëpp ñuy ñaan sunu borom def ñu dellu si fi ay ati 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 at. Ñii di nu teewlu it, Yàlla sunu borom def ñu nuy teewlu ay ati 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 at. Di ñaan tamit kër gi, Yàlla na ko sunu borom suqali ba mu jóg ci kaw ba ñëpp seen ko ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaan Bougane Gueye Dany, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam. Waaye di ñaanal tamit soxna si nga xam ne moom moo fi nekk ak ñun fii nu toll tembe tembe tembe, muy Muumi Gueye Dany, sunu borom yiir ko, aar ko. Di ñaanal ba présentatrice bi nga xam ne fu ma toogee moom may féete sama ndijoor, di sama doom, muy Sofia Diatta, sunu borom guddal fanam ak équipe bi ñuy toogal yépp ci gis-gis.
Mu ngoog ci wetu Père Mbaye Ngone, xam nga GP moom, GP Grand Plateau, kenn mënu ko wax te tudduloo nabien yi. Donc ki nga xamante ne c'est son affaire di oustaz Mouhamed Mbaye, moom la ñuy ñëw nduyu, ki nga xamante ne moom sangu-sangu yi moom mooy soppeem. Oustaz, nuyu naa la itam.
Sallallahu alayhi wa sallam, saaxibi nasiril xaqi bil xaqi, talaatil xaqi bil xaqi, min al xaqi ila al xaqi, xaqu xaqaiqin wal xaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi diini. Ma wax la boo musul dégg tey, mooy nuunaani nuunaani lam yatrukuhuma xalamun fi kulli nuunin mina nuunaani aynaani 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 lam yatrukuhuma xalamun fi kulli nuunin mina nuunaani aynaani. Nuyoo baa ngi noonu, maa ngi lay nuyu Khady Colonel, di la delloo ziyaara.
Macha Allah, waaye dinaa la bàyyi itam nga wax ñu tey nan ñan ngay dalal ci suñu plateau.
Waaye tabarakallahu, ni nga ko waxee, macha Allah, baalu ñëpp ak baal ñëpp nag, di ñaanal borom kër gi ci njàmbaaram, yal na ko Yàlla gën a kaweel, yal na Yàlla gën koo soril coono ci barke yonent bi. Tey Serigne Saliou Seck, ñëpp miin ko, ñu koy dàkkantale alquran, moom la ñu dalal tey, mu bàyyi ko ci njabootu Cheikhul Khadim, sunu maam radiallahu taala anhu. Mu war ñu waxtaanal Cheikhul Khadim ak koor, waaye Cheikhul Khadim mooy kan. Buñ ci jógee itam daal di dalal ki nga xamante ne mooy Moustapha Sogg, borom Géejawaay, nekk njabootu kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, moom itam di yëngu ci ay way pour wan leen lancement tey mi noonu lay déparé. Tey njabootu Seydi El Hadji Malick, suba njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, beneen bis njabootu maam Baye Laay, noonu lañ koy jàppee, noonu lañ koy jàppee ba ñu ni koor gi daal dina daanu.
Macha Allah, dugg ci ëttu këru diina yëpp incha Allah.
Ni ren rek.
Incha Allah. Donc sans plus tarder, dañuy door waxtaan bi, ñu dooree ko ak rubrique actualité. Mu ngoog kon rubrique actualité, Ndeye Dimet Ndaw la ñu ciy àndal. Tey ñu gis ni président Macky Sall sànq mu ngi doon def discours jàkkaarloog nation bi, am kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko jëm ci suba di fête de l'indépendance di le 4 avril. Ndeye Dimet, discours bi déglu nañu ko sànq, tey lan nga ci jàpp li nga xamante ne moom moo la ci gën a marqué?
Inch'Allah Khady, comme ni nga ko waxee rek, xam nga chaque veille 4 avril le président dafay génn wax ak askan wi, ndax suba la Sénégal di màggal 62e anniversaire bi moomee boppam léegi. Ren nag, comme ni ñu ko defee woon daaw, président mu lay doon. Donc ci biir discours bi ñaax na bu baax a baax nos forces de défense et de sécurité, mu wax leen ni itam mi ngi ci seen ginnaaw ak bépp initiative bu ñu mënti nekk. Boobu sax nag boo ko déggee sa xel day dem ci Ziguinchor, nga xam ni fan yii yëpp gis nañu opération yi nga xam ne ni armée bi mi ngi koy def ci ay base de démantèlement. Donc loolu tamit bokk na ci discours bi. Ja ñaax na itam, mais jaajëfal itam bu baax a baax suñu anciens combattants yi nga xam ne ñoom dañoo xeex tout seen deret ba Sénégal moom seen bopp. Donc li ñu mën a wax ci discours bi bari na, xëy na rek tënk ko, gën a ñëw nag ci li nga xam ne Khady mën nañu wax ni mooy ali kalaj ji, ndax xam nga le président Macky Sall saa buy def discours dafay itam def peut-être un bilan Mais tamit wax fi mu nekkoon ak fan la fas yéene jëmale réew mi. Ndax daaw boo seetloo ci discours 3 avril daaw, dafa tombé woon ak jafe-jafe amoon ci réew mi, mu ñu nemmeeku woon deret tuuru fi, muy ci affaire mars yi. Le président Macky Sall waxoon ni « Je vous ai compris ». Après ci discours bi itam mu yëkkati woon ay koppar yu takku, annoncé ko, wax ni dina ko jagleel xëyu ndaw yi, mu toll ci 450 milliards. Loolu itam feeñaat na ci discours am bi ren, parce que wax na ni programme xëyu ndaw ñi mi ngi continuer. Donc loolu fës na ci bu baax a baax ci discours président Macky Sall. Wax na itam ay réalisation yoo xam ne moom def na ko, bokk na ci stade Abdoulaye Wade bi nga xam ne ni inauguré nañ ko. Wax na itam pont bi nga xamante ne ni rek tey jii moo nekk ci Foundiougne, ak tamit péage bi nga xam ne yooyu yëpp tey ay infrastructure yoo xam ni président Macky Sall moo ko def, Khady. Donc li mu wax ci discours bi yëpp bëri na, mais dafa mel ni président da doon def bilan.
Nduru na ko ci justement par rapport à ça, bilan bi nga xamante ne moom la nduru ni moom la doon def tey, boo ci am jàngat, ndax nduruwul ni président Macky Sall troisième mandat bi mën na doon loo xamante ne dina ko laaj?
Xam nga, président Macky Sall instant bi kenn xamagul fu mu jëm, mais boo xoolee tamit acte yi muy posé, mënoo ci dàq ni peut-être day ut troisième mandat, parce que fu mu toll mi ngi bàkku bilan am. Mën nañu wax itam ni président Macky Sall xëy na aussi tamit day defar ginnaawam, day defar tamit génnam, parce que bu fekkee tamit da ngay génn, baax na aussi tamit nga wax ni sénégalais kat ba ngeen ma falee ba léegi lii laa fi jot a def. Donc tey kenn mënul wax ni question bi c'est pertinente, mais kenn mënul wax ni tey dafay tàggatoo wala dafay laajaat beneen mandat. Mais li wër te wër mooy discours am bi saf na sàpp ay réalisation yoo xamante ne ni wax na ko, te effectivement lu ne fàng kenn du ko jeex. Def na fi stade, def na fi yeneen yoo xamante ne ni donte tey tamit askan wi ñoom ñooy apprécier loolu, parce que am na ci ñoo xamante ne ni jàpp nañu ni les préoccupations du moment mooy ku xiif lekk, soo feebaree faju. Donc mu bilan boo xamante ne tey ji kenn ku nekk ak ni nga ko apprécier, Khady. Mais li leer ba leer mooy Sénégal soxla yi mi ngi fi ni gadd bëri na, te am na lu bëri loo xamante ne mi ngi koy xaar. Te nag dafa def focus sur la jeunesse. Gis nga fan yi mi ngi def ay jàkkaarloo, jokkoo ak Macky. Donc mu nekk ay initiative yoo xamante ni kenn ku nekk ak noo ko jàngate. Peut-être xëy na pour faire le bilan de ses promesses, li mu waxoon fan lañ ci toll, ndax directive yi mu joxe woon ndax def nañ ko. Mais tamit Khady, sóoraale ni législative yi mi ngi ñëw, xëy na yenn gox-goxaat yi nga xamante ni président Macky Sall lajj na fa, xëy na mi ngi koy jéem a lijjanti ak ci ndaw ñi, peut-être di wax ak ñoom directement pour mën a xam seen métit. Te tamit ci li tukkee ci jokkoo ndaw, jokkoo ak Macky boobu sax, am na leneen lu ci génn, muy le président Macky Sall kàddu yoo xam ne xëy na tamit loolu ñun taskati xibaar dinañ ko jàngat, parce que am na lu mu ci wax muy location bi nga xam ne mu upp rap boppu askan wi. Moom président Macky Sall reconnaître que ne am na ay failles, lajj na ci. Donc espérons que ni peut-être que bu ñu génnee ci le 3 avril bi dugg 4 avril, xëy na ñoom ci seen biir dinañ def l'état des lieux pour xool les perspectives.
Avant may laaj ñeneen ñi, Ndeye Dimet, bëggoon naa ñu taxaw un peu ci xëyu ndaw ñi nga xamante ne président Macky Sall avant muy toog ba tey bokk na ci promesse yi nga xamante ne moom lay gën a jiital. Tey bu demee ba ne day jokkoo waxtaan ak ndaw yi, est-ce que du un peu aveu d'échec ci ñi nga xamante ne nee nga yaa ngi def sa kem kàttan ngir jàppale leen, ba sa mandat di waaj a jeex nga ne da ngay toog ak ñoom pour ñu diis la seen ay soxla?
Waaw, mën nañu wax aveu d'échec, Khady, parce que xam nga boo fàttalikoo président Macky Sall doon na def ay conseil ministériel décentralisé. Man maa ngi fàttaliku bi mu ñëwee ci banlieue bi, diggee woon na ni dina créer ay emploi 1 million par année. Mais tey jii Khady, bu ñu évaluer woon tey, parce que président Macky Sall à chaque fois day joxe ay chiffres, mais chiffres yooyu noonu est-ce que méngoo na ak la réalité du terrain? Parce que créer nañ fi wax dëgg yàlla ay structures yuy jàppale ay jeunes, mais est-ce que tey mécanisme de financement yooyu ñu teg baax na? Est-ce que itam ndaw ñi gis nañ ko? Parce que déggoon nga coow li nga xamante ne ni amoon na ci DER, mu am ñuy wax ne ñoom gisuñu financement, donte wax dëgg yàlla itam ci à travers la RTS am na ay ndaw yoo xamante ne ni war nañ leen ni financé nañ, mais terewul tey la demande bi nga xam ne ni soxal lu jëm ci wàllu xëy mi tey la gën a bëri. Donc tey est-ce que président xaalis bi mu génne yëpp ni foofu lañ ko dugal, est-ce que dugal nañ ko foofu? Problème mu autorité yi nag en général aussi tamit, Khady, il faut ñu wax ko mooy du tàmmuñu di évaluer, parce que su fekkente ne nii dañu teg ay structure, génne koppar yu dul jeex ni ndaw ñi ñoo ko tax a jóg, man dama jàpp ni année bu jot bu ñu évaluer dinañ xam lan la ñu war a, fan la ñu yem ak lan la ñu war a def. Mais loolu itam nañu gis ni ay problème la. Te encore une fois yaa ngi koy wax, xëyu ndaw yooyu kañ la génn? Président Macky Sall, ñii ñi ngi wax ni bi mooy deuxième mandat am, ñeneen ñi tamit, parce que man toujours je parle sous le contrôle des praticiens du droit, bëgguma dugg si yenn débat yi, mais président Macky Sall def na fi 10 ans. Donc est-ce que ci 10 ans yooyu noonu lu mu deful woon ci ndaw ñi, est-ce que dina ko mën a def, Khady? Loolu laaj bu jar a samp la, parce que comme ni nga ko waxee, yàgg na fi 10 at, lu mu deful woon Tey mu ñëw taxaw di jokkoowaat ak ndaw ñi. Donc loolu aussi tamit mën nañ jàppee tamit ci benn côté ni échec la aussi.
Ata Diop, am na ci yoo xamante ne dañu ko koy nangul, def na ko, yu ci mel ni infrastructure yi nga xamante ne yu bari inauguré na ko récemment.
Loolu dañu koy nangul comme li Ndeye Dimet wax rek fi mu daanelee par rapport ak tey jii ci discours bi nga xamante ne njiitu réew mi yëkkati na ko. Et boo xoolee li ci ëpp ci ay réalisation yi mu def la ci côté surtout infrastructure, mu koy wax pont bu Foundiougne bi, ci wàllu réalisation la bokk, mais également am na loo xamante ne aussi lu soxal li leen di askanu Sénégal la et ñu bëree bëri bokkoon nañ ci luñ ko den di xaar ci li nga xamante ne moo di discours bi mu def tey jii. Bokk na ci wàllu wér-gu-yaram bi. Gis nañ ne secteur la boo xamante ne secteur bu bëri coow la. Gis nga ñaari fan yi rek, vendredi gi ñu génn, ñaar ci ay syndicat daal di defoon ay coalition, ku ci nekk def nga xayma ci wàllu secteur santé bi nga xamante ne dafa bëri ay lajj-lajj ñuy xaar mu daal di ci yëngu bu baax a baax. Mu ngi koy junj également ci biir discours am bi nga xamante ne tey yëkkati na ko, muy problème mu lekk bi. Askanu Sénégal dañoo soxla li nga xamante ne moom moo di tey ji prix yi. Mu ngi naan yëg na ne pénurie am na, flambée prix yi moo waral mu daal di wàññi ci njëgu li nga xamante ne moo di dund bi. Bokk na ci diwlin, bokk na ci ak ceeb, mais ba tey dafa des parce que boo
Wàññi boo xam ne doguma la, mu ngi koy glorifier woo entre guillemets, mais sur le marché ça se sent pas. Prix yi nga xamante ne moom la ñu wax ak li jaaykat yi di jaayee ute na.
Foofu laa bëggoon di dugg si par rapport ak loolu, parce que ba tey da ngay gis ne sur le marché nit ñi ñu ngi jooy li nga xamante ne moom moo di njëg yi, parce que duñ ko sentir bu baax a baax. Tey rek bi ñu demee ci boutique bi di jënd li nga xamante ne moom moo di butilu diwlin bu 5 litres bi, 7000 francs nga koy jëndee. Donc mu nekk loo xamante ne fu mu toll nii dëkk bi dafa metti, surtout ak période bi ñu nekk. Donc dañ ko doon xaar fu mu toll nii mu génn ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne askan bi ñu ngi koy dund bu baax a baax. Naam, c'est bon parce que gis nañ ne lu ëpp ci discours am yi daan na ko accentuer ci li jëm ci wàllu stabilité, paix sociale ak yu nu mel, surtout ak question bi nga xamante ne également ñu ko ci doon di xaar, muy problème mu Casamance bi. Yëkkati na ko, mooy comme ni mu ko waxee rek, di mettre ci initiative yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di jël. Mais ba tey daal, pour man am na loo xamante ne des na et ci loolu la war a gën a accentuer bu baax a baax, muy wàllu wér-gu-yaram, éducation ak li nga xamante ne moo di dundu askan wi.
Bëgg naa ci am quand même avis wu Père Mbaye Ngoné. Bokk nga ci ñi nga xamante ne tout le temps dañuy soññ ndaw ñi ngir ñu ut xëy, ngir ñuy jóg fajal seen bopp. Tey discours bi président Macky Sall am par rapport à ndaw yi, lan nga ci, ban jàngat nga ci am?
Man de am na ci jàngat boo xam ne sunu demee ba kilifa lu toll ne njiitum réew, nga xam ne lépp lu nu yëkkati ci ndoddam la aju, ñu ne ko sëm réew dem na ba toll fii. Diirub ba mu toogee ak léegi, defe naa nu ne Ndeye Dimet def na 10 at booba ak léegi, ndaw yi nga xam ne doon fee nekk am xelam dem ci ñoom ba mu ne ñaata dina ko employé par an? Ñaata la waxoon?
1 million.
1 million par an moom la waxoon ne dina ko employé, di ay ndaw yoo xam ne daf leen jël. Ah, xëy na moom stratégie moo demee noonu. Su doon dafa sos wala mu am industrie wala ay usines yoo xam ne ndaw yooyu daf leen di jël di leen ca dugal, ba kan loolu dina mën a yomb ci moom lool. Mais amuti usine, ndax fa mu leen war a dugal, léeg-léeg ma dégg foo xam ne nit ñi doon taxaw di ñaxtu ak a jooy ba sax ñuy wàññi, wala boog ndaw yooyu fan leen war a dugal. Léegi ASP yii nu génnee kon nag xanaa boole wun leen ca lim ba. ASP yi amuñu nu wàññi.
Ay emploi précaire yu ñuy defar yoo xam ne après ay chômeurs lay
Waaw, après ay chômeurs nañuy doon. Ñoom ASP yi bokk na ca lim booba. Su dugalee fii, génnee fii, ah, day tolloo de. Dëkk boo xam ne su fekkente ne soo gasee ñu suul, am kan du fa gaaw a am. Man de ba muy soog a toog nee naa ko su ma sañoon ca ba muy soog a toog ca jamono yooya. Waaye nag boobu li koy ëmb day bari, ndax booba benn incident amul, bakkan daanuwul, 14 nit tëdduwul, aw ay amul, way takk der génnul, kenn fippuwul. Boobu xamul jikkoy kenn, kenn xamul jikkoom. Nee naa ko su ma sañoon di nga xotti le canal du Cayor, daal di irriguer, ndox mi génn, daal di jaar Njàmbur, génn jaar ci gox yi mu digalool, dugg Kajoor, génn Bawal, mu arrosé ko, ñëpp liggéey. Nga dem ba digg Kédougou, Jaar diggante Banda Fassi, Ibel, Salimata, Cokkoy, fleuve bi fi mu arrosé, nga créé fa ay emploi, dinañu liggéey par force ñi nekk ci élevage bi. Nga ñëw ba fu mel ni Goudiry, dem ba Bala, dem ba keroog ngay egg Bakel, am na luñ fa mën a liggéey loo xam ne gune yi dina am xëy moo xam ne dinañ jàpp, maanaam pour Ndakaaru mën a vide, mu vide, bañ a saturé. Kooku digaloon naa ko ci ay jamono, waaye nag booba xam nga man samay wax neexut a jël. Ñu dem ba toll ci jamono ji nga xam ne ñëpp fa gëndoon nañu seen gémmiñ. Ah, du ma ne mënu ko de, waaye muy Bougane Gueye Dany, muy président Macky Sall, muy képp koo xam ne yaa ngi xëccoo réew mi fi mu ne, ak ki nga xam ne moo ŋànk réew mi, ku ci réew mi dugg sa loxo, soo fexewul nu gune yi liggéeyee, seetoo yan jumtukaay moom la gune yi di liggéeyee, ci coono rek ngay dëkk. Waaw, ma ne su ne dina employé 1000 ba par an, ba xanaa kon lébu yi nga xam ne ak ñi nga xam ne duñu ay lébu, yor seeni gaal di xëy di dugg ci géej gi, di teg seen një, di wuti produit de mer, léeg-léeg ngelaw li fekk leen ci biir géej, ñu sànku ji génn ci àdduna. Ñooñu warunoo am ay moteur hors bord, warunoo am ay pirogue yoo xam ne ñoom ñooy dem di nappi, warunoo am ay nu wàññi leen essence ba nga xam ne dinañ mën di gétti di ñëw, ak sunu demee ba ñëw njaay ma yomb, mbay mi suñ ko bayee am fu nu ko denc bala moo yàqu. Waaye ngay dégg na soble bay nanu tant de tonnes, suul nanu tant de tonnes, bay nanu nangam, yàq nanu nangam, ndax du nu am fu ñu ko denc, du nu am fu ñu ko jaayee. Te soble, benn pomme de terre bu yàqu mën naa yàq ab saaku, benn soble bu yàqu mën naa yàq ab saaku. Su fekkee dafa am ay usine de yu mu leen dugal 1000 jeunes yooyu par an, baax na. Waaye su fekkente ne amu ko, nu mu koy defee dina ma jaaxal lool. Wala bëgg naa tamit ci discours bi, su demee bay def discours am, na ma wax ne stratégie bii ak bii ak bii moom laa koy defee ba 1000 dinaa ko def, boo xam ne ku ma embauché du ma la débauché. Ndax ASP yi génn tey chômage la. Bâtiment yi, li gën a doy waar, luyaas. Yow président Macky Sall du ne luyaas, Kajoor ne tudd luyaas, nu ne ko nu mu tudd, mu ne lu yées. Moo gën a yées ci àdduna. Tudd luyaas de, lu yées la tudd. Soo fa nekkee nekk ak ñoo xam ne ñoo moom seeni kër, ah, dinañ la xas, dinañ duma seen doom, dinañu bëgg li nu bëgg nga jaat, maanaam ci nooteel ngay nekk ba keroog nga fay génn. Am na ay ñoo xam ne soo demee ba nu luyee la seen kër, daanaka jaam nga, dee nga. Lu nu bëgg rek moom ngay def, yaay raxas, yaay bale, lu takk nu ne yow la, ab jaam nga rek ci kër gi. Ñu ne lu yaas, ñu ne lu yées. Xottil àll bi dagg ko.
Dëgg la.
Xottil àll bi dagg ko, def bâtiment yu bare bare bari, ñëpp dem dëkki.
Dëgg la. Mu nekkoon intervention bu am solo bu Père Mbaye Ngoné. La.